كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح طنس للتوى يتجمجم. لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم. واحصل إلى أهل دينه متحافظا، إذ لا ينال العلم عاص مجرم. نائل الكواعب والغواني واعتزل إن تدن منها مردا لا تسلم. لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بالدجى فسيندم.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Soxna Maam Anta Mbàkke mii toog ci sawet moo sos daara jii di Kër Bàjjan May, di ab complexe, di ab mujamma, di barab boo xam ne dañ fay jàng xeeti jàngin yu wuute te bari. Ba ca jiitu mooy am na daara alxuraan joo xam ne alxuraan rekk lañ fay jàngalee, moom moo ko fa sos. Gone yu bari di fa wàcce ak di fa mokkale. Baye Serigne Fall mii toog ci sa kanam moo jiite daara alxuraan ji. Complexe boobu ñu sosit sëriñ bi bokk na ca mooy barab boo xam ne majlis rek lañ fay jàng, njàngu majlis moo xam ne dañ koo booleeg majlis bii sëñ Muntaxa sos ci mujamma bi, moom lañ fay jàng. Ba ca desaat nag mooy njàngum école bi. Njàngum école bi it di njàng moo xam ne nii dañ fay jàngale lu jëm ci njàngum diine moo fa jiitu, waaye it di ko tibbe ci njàngalem Serigne Touba, mu nekk suñu référence ci lépp nag. Amuñu dara lu ñuy jéggaani ci diine lu weesu njàngalem Serigne Touba, moo xam ne sa njaboot gii, sa sët yi, sa doom yi nga xam ne ña nga jàngal ca lañ jànge, yow ña nga jàngal ñoom ñii di jàngalekat yi ci ñooñu lañ jànge. Kon lii bokk na ci sa meññet. Loola it di mbooloo moo xam ne jàngalekat yu góor yi ak yu jigéen ñi ci bari ñëw nañ, ñu fay jàngale njàngale moo xam ne nii dafa boole njàngum tubaab ak njàngum diine, di ci yar ci yarub diine. Manees naa wax ne lépp lu sëriñ bi di digle ci dëkk bi loolu lañ fay def. Gone yi dañuy col col gu yiw, lépp lu mu fay tere dañ ko fay tere. Loolu mooy bâche barab bee di Kër Bàjjan May. Mu tudde ko soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasuul mi nga xam ne bàjjanam la, mbokkam la ci wet yu baree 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 bare bare. Mu tudde ko barab boobu, moo tax ñu naan école Kër Bàjjan May. Kon sëriñ bi ngir bañ a yàggal jataay bi, bu sëñ Aas yëkkatee kàddu yi ba ñaanal leen, sëñ Saaliw Jaxate mi nga xam ne mooy doomam, incha allahu taala danañu leeral histoire Daarul Maarif al Islamiya. Ni ñu leen waxoon ne fuñ toll yéen ñëpp na ngeen maase bind ko, diglu li ñuy wax ngeen bind ko ngir liggéey bu ñu ci war a defaat mu bañ a neen, ngeen bàyyi xel loolu. Kon xam naa damay jox kàddu gi sëriñ Aas.
Bismillahi rahmaani rahim. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul hilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Maqaami haza yusakkiruni ma talaba minni al xalifatu thani al Cheikh Fadilu Mbacké an akuna Mudarrisan fi haadha almasjidi bismi Seex al-Xadiim. Daani wa qaala lii Seexul Xadiim huwa allazi daa rabbahu an yakuna haadihi almadina madinatan hilmiyatan mubaraka wa qabila zalika allahu alxaaliqu albaari almusawwir wa ansa'na fi daaxil masjidi aydan makaanan yutra fiha ad-duruus qad kamula al-aana waxtarnaaka an takuna anta nafsa du'aa'i. Alfadlu kullu alfadli yahuudu ila Seex Fadilu Mbàkke inshaa Allah. Alxaqtu haadihi almadrasata bi daar almaarif al-islaamiya li anna man tabarraka fii inshaa Allah yajidu barakata alxilmi bila taraddud.
Alhamdulillah.
Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen ñëpp na ngeen maase wax, nee na loolu la bëgg ku koy ñaanal. Wax leen almasaarul noonu la al islaami al muridi. Yàlla na ko suñu borom defal Sëriñ As Jaxate. Yàlla na Yàlla yokk fan wi lool te defal ko wér-gi-yaram, sàmm ko bu baax a baax a baax a baax.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte bu baax ci turu suñu kilifa gi, di jiital suñuy siyaar ak suñuy ñaan ci turam, jëme ko ci alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak ci mboolem jëwrinam yépp. Waaye di am mbégte mu baax nag ci di jiitalit sant yooyu ak ñaan yooyu ci ñi yore école Badiane May, bu ñu tuddee sëriñ soxna Maam Anta mi ak waa këram yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk doon ci daara ji, ci ñu gis ñu ràññeeku lool ci liggéey bi, loolu dana doy sëkk. Di am mbégte bu baax, sëriñ bi ne na mi ngi am mbégte bu baax ci jataay bii mu seq ak yéen, ndax sëriñ Mourtada mii doon yëkkati kàddu ak sëriñ Mohamed Seck mii ak lu bari ci mbokk yi may jàkkaar lool, di njaboot comme ñun ci moom, ba noppi xër yi ci Daarul Maarif, loolu am na ci mbégte bu baax a baax. Daarul Maarif nag bu ko doon tënk rek, dafa bokk ci, bu ñu sukkandikoo ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso, dafa bokk ci yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso dafa wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jóge bàyyiwut ci ginnaawam ci mbiri àdduna yi ci li ma xam lu dul ñetti mbir. Daan ne benn bi mooy bu ngeen demee ci kitaabaatu Seex Mbàkke Buso ci xatum 315 da ngeen ko fa fekk. Daan ne ñett yooyu mu fi bàyyi nag, benn bi moom mooy aji màkk, bi ci des di jumaa ji, bi ci desaat di juma di daara ji nekk ci biir jumaa ji, daara ji nekk ci biir jumaa ji. Moo tax daara ji ni ngeen ko xamee ma nga nelee ca biir jumaa ji ci sowwu loxob càmmoñ bi, tolloog sorol bale jàkkaarloo ak kër Sëriñ Saaliw, xaw a toll fa la nekk. Béréb bi dañ ko tabaxale ci biir jumaa ji. Yàlla def na ne bi jumaa ji tijjee, lu jiitu jumaa ji tijjee nag, bu dee sëriñ bi moom sëriñ As ni ngeen ko xamee, di doomi sëriñ Xamsatu Jaxate ak soxna Awa Buso, soxna Awa Buso ak soxna Moomi, al soxna Moomi mii mu sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn waajur, ñoo bokk soxna Fat Sila Libaas. Maa ngi jàkkaarloog sama mbokk ndaam mu ma gën a xam loolu, mu ma gën a xam wàllu mboor. Sëriñ Amsatu it ni ngeen ko xamee moo soxna Mareem ak soxna Faati Jaxate ak ñooñu Sëriñ Mbay Jaxate lim rek ñoo bokk ñaari waajur. Mooy ñi Sëriñ Mbay Jaxate lim naan Abdoo ki Xamsatu ak Mbàkke ki Balla Xasan, yow say nijaay ngi nii diisal la kenn du ci far. Xasida googu Sëriñ Mbay Jaxate defaloon sëriñ Abdul Ahad, bu ngeen demee da ngeen ci fekk ñooñu bokk ñaari waajur. Sëriñ Xamsatu mooy seen taaw ci seen néegum ndey. Soxna Jang si la moomu it ak maamam ji ci des it soxna Fat Sila Libaas ñoo bokkaat ba tey benn waajur. Yàlla def mu jànge fii nag ci dëkk bi, ñi ko yar ñëpp it ñaari waajuram, muy waajuram mu góor ak waajuram mu jigéen, ñëpp Sëriñ Tuubaa ko yar. Waajuram mu góor bi mu amee 22 at la ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ba ni Sëriñ Tuubaa di jógee ci dëkk bi fi la nekkoon. Waajuram mu jigéen it wax nanu nun ne ñu Sëriñ Tuubaa moo ko dalal baasiin, moo ko léemu biñ koy maye ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi ci la yaroo. Ñi ko jàngal ñëpp it am na tawfeex yi ñu nekk ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñoo leen yar, ndax waajuram mu góor moo ko dalal alquran, magam Sëriñ Cheikh Jaxate àggaleel ko.
Ñi mu jàngaat ci ay nijaayam muy maam Baye Sëriñ Bousso Ilimaan ak Sëriñ Maxtaar Bousso mi jànge woon Mauritanie ñëw, tax mu yokk maanaam lii niru ak changement ci majalis ci ay jamonoom. Li ko juróon ca mu jële woon ko ci Sëriñ Maxtaar Bousso moom it mooy di boole ci njàngale majalis yeneen téere yi nga xam ne miinee su ko ci woon ci lu njëkk. Sëriñ Maxtaar Bousso moom moo jànge woon Mauritanie, bi mu ñëwee jàngalaat ko programme bi ñu daan jànge Mauritanie, mu boolewaat ko ci programme mu majalis bi mu fekkoon ci dëkk bi. Lu jiitu Daarul Maarif di tàmbali it, yoroon na daaray alquran daan ko jàngale. Bi ñuy tijji jumaa ji fekk na njabootu Seex Mahamadou Fadal ci boppam am na ci ñoo xam ne ña nga woon ca këram mu leen di jàngal alquran, ña nga woon ca këram mu leen di jàngal alquran. Jàngal tànn gi it andi fii du nekkul ne moo ko sabablu wala muy coobareem, nekkul ne Seex Mahamadou Fadal moo ko tànn, mën naa am ci ak mbokkam wala la fa ak njabootam nekkoon. Dafa consulter ay nit, ndax jumaa ji mi ngi tijji 7 juin 1963 ci sëriñ bi officiellement Cheikh Mahamadou Fadal mi ngi ko wax ajjuma ji njëkk ci octobre 1963. Maanaam mënees naa wax ne ajjuma jooju mooy tolloo, boo xoolee ci calendrier yi mi ngi bind 4 octobre 1963, mooy ajjuma ji ko ndigalul Cheikh Mahamadou Fadal loolu jotee. Ni ngeen ko xamee ci cosaan, wax nañ ne daara ji Sëriñ Mbàkke Buso nee na Sëriñ Tuubaa moo bàyyiwut ci ginnaawam ñetti mbir ci mbiri àdduna lu ma xam dul ñetti mbir, daal ci tudd Daarul Maarif. Daan Daarul Maarif nag dafa war a nekk taabi'an lil masjid, day topp daara ji, day topp jumaa ji, day topp jumaa ji, noonu loo ko waxee. Waaw, Sëriñ Mbàkke Buso melal na nag daara ji ci ab gëstukat bu demee ci kitaabat Seex Mbàkke Buso xatum 300, bu dee bi Sëriñ Siidi Mulaay dajale woon, xam bu fekkee moolaatuñ ko léegi, mool boobu moom ci 300 ak 315 ci paas boobu ci la nekk jëm kaw, day ci fekk détail yooyu ci ni mu melale woon jàng boobu ni mu war a mel. Bi Yàlla defee Seex Ahmadou Fadal daal di consulter it, buñ ci tuddee bàyyi Sëriñ Buso Ilimaan mii, ci li ko Sëriñ Baaxer nett li moom Sëriñ As mu nett li ñu ko Sëriñ Baaxer moom Sëriñ Mbàkke Buso mi fekke woon jataay ba, ca la ñoom ñëpp nag dëppoo ci koo xam ne xalaatoon na ko moom. Ca la ko woolu nag ci ajjuma jooju di 4 octobre 1963, xamal ko ne ko Sëriñ Tuubaa dañoo joxoon ndigal tabaxal ko ab bérébu jàng, ab jumaa ji, tabaxaale ci biir jumaa ji béréb bu ñuy jàngale xam-xam. Dama bëgg nag ngay jëmmi ñaanuk Sëriñ Tuubaa googee, loolu la ko waxoon. Léegi nag moom it daal, waaye boobu fekk na Sëriñ Xamsatu mi ngi fi, mu ne ko demal ci Sëriñ Xamsatu nga tàgg ko, bu la ci joxee ndigal lii ñuy wax it bind nañ ko ba jox ko ko mu liir ko ba noppi. Bi mu ko waxee Sëriñ Xamsatu it da ko fekkoon mu soonu, mu toog ne ko alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Xamal ko ne ko lu ko Sëriñ Tuubaa doon defal ci tënk, li ko sëriñ bi daan service yi mu ko doon defloo bokkoon na ci lu mel nii, waaye dafa dem ba mujj ñi ko mën a taxawee xaw a yaatu. Looloo taxoon mu yebal ma ci dëkk bi ne ma boo demee fa bépp ga nekk, sant nett li ko daal histoire dëkk bi ci gàttal, am yeneen yu mu ko sant ne ko nag yooyu moom dama jàpp ne yow rek yaa ma ci mën a wut. Boobu nag la ñaanoon ci suñu borom mu defal ko mu jugee ci ndiggam koo xam ne dana mën a ko wuutu ci taxawaay bii, ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon. Daal ci sant Yàlla bu baax, sant loo ko ci suñu borom bu baax. Ca la nag tàmbalee jàngale, muy béréb boo xam ne it mbooleem doomi yoon wi Yàlla def na ci barke ba fii may waxee ak yéen, ñun ñi fa nekk nii xam nañ ko. Li ko dalee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, li ko tàmbalee ci kër Cheikh Ibra ci arrailul awwal, kër Cheikh Ibra ba ci mbooleem seex yi ñu fi xamoon yëpp, nañu jàpp ne daanaka ku mu doon ci ñoom seeni takk ndeer ba léegi ñu ngi fi. Donte seeni takk ndeer yooyu nag ña nga ca béréb bi xam-xam yu mag yu mel ne yii di fa jëmbataat lii nga xam ne moom lañu fi jële woon. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci madrasa la ko tudde woon, madrasa la ko tudde woon, madrasa boo xam ne mbooleem Sénégal ñëpp dañuy laxas di fa ñëw. Yàlla def na ci barke bu baax a baax ci mbooleem ña fa jaar. Béréb bi it muy Daarul Maarif, jëmmi tabax bi, bu ajuma masaana jot fi la jigéen ñi daan jullee. Nii jumaa ji demee tey laata ñu koy yokk, nga xam ne jigéen ñi dinañ am fu ñu toog, góor ñi am fu ñuy toog, moom daa am buntu boppam bu beru ca ginnaaw boo xam ne soxna musli mën naa am jullikaayu soxna si la ko sunuy mag xamee woon sax. Bu weesoo ajjuma jullikaayu soxna si lañ daan wax bu dee bisu ajjuma. Waaw, boo ne Daarul Maarif nit bu ko xamul da nga naan ko mooy jullikaayu soxna si.
Soxna Musli fa la daan jullee, soxna yi fa lañ daan jullee, nga xam ne danañu dugg ci biir jumaa ji julli ba delluwaat ca duñu gisante ak góor ñi, ndax buntu ba mu amee mu beru na le. Suñ borom def na tawfeex it, doy na rek ñu tudd ki njëkk a yore daara alxuraan yi fii ci dëkk bi, fii ci murid gi, ñu njëkk ko dara jaale muy sëriñ Mamor moom sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal ak ay mbokkam, bokk nañ ci ña fa njëkk a nekk. Sëriñ Mamor, sëriñ Xaliw mii biñ koy tijji, bi Yàlla defee ñu yeesalaat ko ba ànd ko waa kër sëriñ Moustapha mi, waa kër sëriñ Mamor yi, sëriñ Aliou yi bokk ci ñi fi ñi nekkoon ci Daarul Maarif ca kër ga sax, bokk na ci ñu ko tijji. Naka noonu kër gu ñu tudd rek mën nañ faa tudd kenn ca kilifa ya koo xam ne danañ ko xam, dañuy bañ a tàmbalee tudd rek di ba am ñu ñuy bàyyi. Bu dee ci wàllu ñu fës ci xam-xam jamono ji it, bu ñu demee ci béréb yëpp, bu dee ci yeneen jamaat islamiya yi, xam nañ ne ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne fi la ñu génne. Bu ñu demee ci université ba ne it, rakkam bokk ci ñi jiite laboratoire doctoral bu université Anta Diop di docteur Serigne Xaasim Jaxate, moom it fii la génne, bokk ci ñu yore woon daara ji ay at. Naka noonu ñu fi nekk ndoloon ay Seyd Mokhtar Ka ak Serigne Xaadim Ka ak Serigne Cheikh Bousso. Yeneen kër yi ci des nag moom ci kër njabootu Sëriñ Tuubaa gi fu nekk mën nañ faa tudd kenn, dañuy bañ a tudd kenn rek di bàyyi faneen mu am lu muy nuru. Kon mënees naa tënk dara ci histoire daara ji. Bi Yàlla defee it noonu lañ ci doon doxee ba mu agsi ci ñun ñi rek. Ñu nag ñoom Sëriñ Murtada Sylla mii ni ñu ko xamee woon ak Sëriñ Mohamed Seck mais ak Sëriñ Fallu Seck ci mu fattis ak ñu mel ne ñoom ñëpp ni ñu ko xamee woon rek ba léegi noonu la ñuy def. Mooy liñ fiy jàng moom, liñ fiy jàng mooy li ñuy jàng ci teer ci daara yëpp rek. Mbooleem lu ñuy tuddee bayit dañ koy mokkal, ndax Daarul Maarif ci aw doxinam dafa gëm ne xam-xam ngir nit ki mën koo jël, domaine bu nekk lu mu néew néew da nga ca war a mokkal benn téere. Dafa am lu ñuy tuddee lu muy tudd wax toujours mimma yalsamu ala taalib an yaxfada mabadiul ulum yi ci mutuun yi. Dafa am ay xeeti mutuun yu ay xeeti téere yoo xam ne booy tàmbali ci ab xam-xam la gën mooy nga fexe xam-xam bu nekk nga mokkal ci benn. Boo demee ba ca kanam ba suñ borom yokk sa dégg, yaatal sa xel, daanaka rek faw nga xam dara ci xam-xam, ndax yan woon nga lu baree baree bare ci xam-xam. Kon loolu moom dafa mel ne maa ngi guddal, waaye manees naa tënke noonu. Mi ngi amati mbégte bu baax nag ci soxna maam Anta mii nga xam ne moo jiitee daara ji. Suñ borom dogal na ne ku ko jege lool kilifaam Sëriñ Seck di kenn ci moom, di kenn ci moom. Li documentaire bi njëkk a def ci Daarul Maarif ci lu yaatu ci at yu mujj yi, moom moo ko defal boppam, sonn ci lool nag, taxawee ko taxawaay bu sore sori, ndax yaakaar naa ku ko xamee na ko ak moom. Moo tax mu gën cee sawarate lool. Ginnaaw bi mu xamee ne yéen ay doomam yéen ànd ak moom liggéey bi, ay doomam ak ay sëtam rek it ñoo fay jànge. Ndax li Sëriñ Tuubaa moom li mu waxoon ne walastu raadiya xayral ilmi wa diini, ñaar yooyu la waxoon ne du ma gërëm loolu ne lu dul ñaar yooyu rek, mooy xam-xam ak diine. Xam-xam nag bi taallum la wax, xam-xam ci jàng ci lañ ko mën a jëlee. Xam-xam ak boo jàngee ba pare dem liggéey li nga doon jànge nga koy defee, yooyu sëriñ bi nee nañ mooy yi gën a efficace pour nit ki mën a réussir ci àddunam. Huma wasilata saadati ajal la wax, huma wasilata saadati ajal, ñoom ñaar ñooy mooy xam-xam ak jëmmi jëfi xam-xam. Dem na ba àgg ci sax di wax ne ki nga xam ne bëgg na laa weddiloo wala mu bëgg laa gëmloo lu dul jàng, kooko jamono jooju muy wax ak yow di la ci soññu, seytaane daf ko sadd, jëmmi seytaane dafa mel ne daa dugg ci jëmm jooju di wax ak yow ngir bëgg laa fàbbiloo yoon wi nga xam ne boo ci jaaree fa mag ña jaaroon ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa de, bu fa àggutit mën nga koo gis lool. Ca li ci ëpp solo nag ci moyens yooyu ñuy jànge mooy yii dëppoo ak jamono, ndax bu ñu jàngut wàllu ndeyjoor wala wàllu càmmoñ, suñuy sekkere ak suñuy xam-xam yi ñu mënta ñàkk ci wàll gi ci des ñu koy defloo ci ay jàmbur, loolu mën naa jur ci aw xeet wala ci aw askan musiba yu rëy rëy rëy. Moo tax loolu mi ngi leen ciy soññ bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax. Ni ñu ko waxee woon ak mbind mi mën naa gën a jotal lii, waaye ñun ñu ko doon jottali rek du ñàkk njuumte yi ci ñun lay doon. Yaa rabbi ij'alil muridina maha fi hisnika al asini wa samlaj maa.
Ndax sëñ As Jaxate mii nga xam tey jii moom moo bàyyi nii kàddu gi, taawu sëñ Amsatu fii ne moo yor daaray kaamil ji may bëgg a waxtaane. Te sëñ Amsatu ci boppam moo jiite woon daara ji ca Jolof ak ca Gànnaar, moo sëñ Afe Ñang ñoo ko jiite woon. Kon nag mbir mel na ne feeñ na ci. Ki ko jiite mooy sëñ Muntaxa Jaxate. Waaw, mooy xalifa sëñ Amsatu. Waaw, moo jiite daaray kaamil. Daaray kaamil ji nag ni mu demee mooy nii ma ko waxee, muy ca Gànnaar ak ca Jolof fa la tàmbalee woon. Mu mel ne sëñ bi dee def fu mu dem yóbbaale alxuraan an mu ànd ak moom, ñu di ko fi def ba mu dikkee Njaaréem loola wéy, loola di wéy ba mu dikkee Tuubaa mu mel ne loola it daa day wéy ba nëga ni. Daara ji nag xam naa ne waxtaan du yàgg ndax ñoom seen programme benn la, du soppiku dara, du ci sensé. Moo di li ñuy def mooy bu ñu xëyee dañuy jàng ñaari kaamil, bu ñu julee tisbaar jàng ab kaamil, bu ñu julee takkusaan jàng ab kaamil. Ñooñee nag mel na ne jot moom du leen yomb. Xam naa ku ci wuutee da ngay dem ba am soxla soo xam ne wóor na lii mënta ñàkk nga door a wuutee ca loola. Nga xam ne loolu boo ko seetloo bis bu seen ñeenti kaamil la. Bu ko defee juróom-ñaari fan ñi di ay bis yi mooy doon 28 kaamil, tolloog sunu lim topp tolloog alafi arif Tuuba. Kon boo mel na ne loolu it ab secret feeñ na ci. Léegi nag daara ji nag ku ci bokk doo sañ a def tukki, doo sañ a def dara, ndax koo xam ne bu ginnaaw suba boo xëyee suba da nga jàng, bu ginnaaw suba baaree nga jàng, bu ginnaaw takkusaanee nga jàng, dootoo mën a def beneen soxla bu dul booba. Moo tax kenn du daanaka ki yandu àll wala fanaan àll moom ko def rek mënta ñàkk lool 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 lay doon. Kon ñu xam ne loolu moom mooy programme bi. Nga xam ne nag moom xam naa at mañ ko sos moom du nay xam ndax taarix bi moom wax dëgg yàlla kiiwuma ko ci, waaye moom sos ga moom sosu daaray kaamil moom mi ngi tàmbali Sëñ Tuubaa rek. Ba muy tukki daa yóbbaale alxuraan fu mu dem di ko fa yóbbu, ndax nee na raafaxtani mushayyahan lil janna daaral xare wal mina wal minna. Ku naaw nee na da nga yow alxuraan da ngaa ànd ak man di ma gunge fu ma jëm. Kon noonu la doon def bi muy dem ginnaaw Jolof ak fa fépp doon na ko fa jàngalu, maanaam xam wañ ko waxtu wañ ko sos moom du yomb, waaye dafa ànd ak moom ba muy dikk Tuubaa loola di continuer di wéy. Waaw, ndax dana ko raafaxtani mushayyahan lil janna, da ngaa ànd ak man di ma gunge ba may tàbbee jana. Kon nag loolu day mel ne loolu day continuer ba àjjana di dégg naa it daana wax ne day sama kaamil bii de bu ñu xamoon nam toll tey ñu bàyyi ko, bu jéeri gi wala géej gi amee jàmm de moom moo tax. Di leen sant ci yéen ñii ngeen xam ne mi yéen a organisé yëf yi. Xam naa ne wax ji mënoon naa gën a gudd, waaye nag yitte yi dafa bari te da ngeen am feneen fu ngeen jaar, te lii moom mooy programme mu daara ji. Wax la ni ko li ciy kii mooy kenn li nuy rax mooy 28 yooyu. Am na kenn koo xam ne moo ni nekkal ci daara ji. Waaw, ñu di ko wax Mbay Fay, moom mooy nekk ci daara ji. Lu waay di indi ci daara ji moom nga koy jox mu dina ko téyel. No moom it mi ngi moo bokk ci noonu, moo rax ci noonu, mi ngi gisoon naa ko mu taxaw fii léegi sax. Waaw, kon daal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te de xam ne sëñ As Jaxate mii doon wax, man li ma jàng ci moom laa ko jànge. Waaw, kon nag mel na ne yëf yi li ma wax dëppoo gi daa dëppoo na lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Abdou Diop jërëjëf al imam. Dégg ngeen nee na daaray kaamil ji sëñ Muntaxa Jaxate xalifa sëñ Amsatu Jaxate moo ko jiite, mooy magi sëñ As Jaxate mii moo jiite daara ji. Bis bu set danañ wàcce ñeenti kaamil, ay bis wu ne danañ wàcce juróom-ñett, 28 kaamil. Ñi yor wàllu alxuraan ji amuñu jenn yitte, amuñu benn liggéey lu dul alxuraan ji, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kañ la sosu mooy bi sëñ bi tàmbalee liggéey bi rek. Loolu yaakaar naa dégg ngeen ko, sëñ Abdou leeral na ko. Kon kàddu yu mujj yi moo ci des, muy sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno ak sëñ Abdou Lahad Bousso Afia, mooy sëñ Afia, sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, mooy ñi nga xam ne ñoo yore jumaa yi Tuubaa jii nii. Te wax dëgg yàlla wax nañ ko léegi, ñu ngi sant bu baax ci teeru gi ñu teeru. Gis ngeen sonorisation bi ñoom ñoo ko indi, tapis yi moquette yi ñoom ñoo ko ñu indil, andil ñu sécurité jumaa ji, yombalal ñu lépp.
Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax baax ci turu Soxna Maam Anta Mbàkke. Kon xam naa damay daal di jox sëñ Abdou Lahad Bousso. Bari bi ci desaat mooy ñu ngi koy jàllale it ci site Jumaay Tuubaa ji, muy Muxaddamatul Xidma TV, mi ngi jàllale jataay bii nii incha allahu taala. Ñu ngi ci sant bu baax a baax baax. Kon jërëjëf sëñ Abdou Diop al imam. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Abdou Lahad Bousso.
Di am mbégte bu baax a baax ci gis-gis bu am solo bii nga xam ne def ngeen ko tey, muy di def ay nemmeeku yoo xam ne da ngeen di ñëw ngir xamal élèves yi jàng dëgg-dëgg li ñu war a xam. Dëgg-dëgg li ñu war a xam nag mooy xam fi ñu bokk, muy xam seen cosaan, xam tamit sëriñ bi ak yëngu-yëngu yi nga xam ne sëriñ bi def na ko, daj na ko ci diine. Buñ dee xamle sëriñ bi ak Touba nag, jàpp naa ne jumaa ji moo ci jiitu. Kon jaadu na képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam nga am ab tënk bu leer ci histoire jumaa ji, lu am am solo la. Kon gis-gis bi xóot na, rafetlu nañ ko bu baax a baax en tant que koo xam ne da ngay yëngu ci xam-xam te di ko bëgg, tey bëgg it luy suqali njàngalem sëriñ bi. Buñ dee tënk nag ci gàttal historique gu histoire jumaay Tuuba, lu gudd la, waaye mën nañ koo tënk ngir kiy dégg di gëstu mën a xam tënk bi ci lu gàtt. Jumaay Tuuba bu ñu ko dee xool ay marxala la, maanaam ay étape la yu wuute. Mën naa doon ñett wala ñeent wala juróomi étape. Ndax li ci jiitu rek mooy xam ngeen ne sëriñ bi, sëriñ Tuuba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, xam ngeen ne fu mu mas a nekk fu nekk lay yitteem dëgg-dëgg mooy la koy gën a yitteel du tabax kër gu mu dugg, waaye da def jàngukaay, def jàkka ak jàngukaay moo koy gën a yitteel. Loola kon moo tax jumaay Tuuba ji am na sabab soo xam ne ci loolu la juddoo, ci bëgg jàkkaam, bëgg julleem, bëgg jaamu yàllaam. Sababu jumaay Tuuba ci baatin ci la juddoo. Kon loolu mën nañu wax ne marxala la ci, étape la ci. Ndax sëriñ bi mu nekkee Gabon ci Mayomba, ci camp yooyu mu nekkoon, daf doon def suy julli, tubaab yi mu nekkoon ci biir camp yi di julli dañ doon jaar ci kanamam ak a tëgg ak a fecc ak a def lu leen neex. Donte sëriñ bi moom it la ko saf ca boromam loolu ca lay nekk, du leen faale. Waaye nag dafa wutoon ñeenti bant samp ko ngir def ko saatir, maanaam ngir suturaale ko fi mu sujjóot buy julli. Bi ko tubaab bi gisee mu mel ne dafa fonk ñeenti bantam yooyu, dafa ne ah, tey jii danaa am lu ma neex, ndax danaa fexe ba def sëriñ bi lu ko metti. Daal di ñëw buddi bant ya sànni ko, ne ko da ngaa bëgg a yàq suñ soldaar yi fii, julli xewu fi. Dem sax ba jël bantee def ko ca famille tuure ndox ngir gën a naqaral sëriñ bi. Waaye ci saasa moom tubaab boobu, boo demee ci da nga dégg ñu ne sëriñ bi fayul na ko ci saasa, ndax bi mu dem di tuuri ndox rek jaawale na setal ak ndox gu bax ak gu sedd ba am lu ko ca dal. Ci biir loolu histoire bi boroom xam-xam yi xam ngeen ne bind nañ ko, nettali nañ ko ba tey, mooy sëriñ Yelli Sey doon werante ak tubaab ba ngir ne ko lu tax ngay buddi banti jàmbur yi, kii daf ko def rek ngir fi mu jullee. Waaye tubaab bi moom sagam lu naqari sëriñ bi lay bëgg. Te fekk sëriñ bi bokk na ci nattu bi sunu borom daf ne ko lu ñu lay mën a def du la warulaa metti, maanaam ñëggi-ñëggi xol daf ko doon aaye. Maanaam tey su fekkee def nañ ko lu dara su ko mettee rek mën na ñëw ful nattu bi. Waaye sañ na nag def tawassul ngir ñaan boromam mu wottil ko lu baax. Loolu tax nag mu taalifoon xasida gii di yi nga xam ne moom lañ tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Muy xasida gu siiw gi nga xam ne moom la ñuy jàng njàng mu neex mii ngeen di dégg, nga xam ne yéen ñëpp war ngeen a dégg njàng moomu, muy raditu xanil mawla taxalal lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Sababu taalif xasida googu mooy bañ buddee bantam yooyu ci la def tawasul di taalif xasida googu ngeen ñaan boromam. Bi mu ñëwee ba agsi ci lahuktub salaatam max salaamin bi alihi wa asaabi wajal bihi masjidi rahba, sunu borom xamal ko ne ko sa bant yi ñu buddi kat may naa la jumaa fa Tuuba. Kon loolu moom sëriñ bi kon lim am lépp sunu borom moo ko may, kenn defulu ko. Loolu nag sëriñ bi ci boppam moo nettali ne Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo ñu ko nettali ci làmmiñam ne ci saasa junne yi ak malaayika yi ñëw nañ ngir bëgg a tabax jumaa ji. Sëriñ bi gàntal leen ne leen dama am njaboot gu ma bëgg ñu bàkkeelu ci. Loolu nag moo tax kon sëriñ bi xamoon njariñ li tabax jumaa amal yoonu murit, amal ko Sénégal, taxoon biñ ñëwee nag ba ci atum 1925 dëppook 1344 ci njaareem, Mu woote jataayam bu mag booba mu woote woon, wax woo mag ñëpp, Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, sëñ Mbàkke Bousso, Maam Thierno ak mag ña fa newoon ñëpp, ne leen nag nettali leen histoire bi ba noppi woote ne leen dama bëgg ñu tabaxal ma jumaa ca Touba. Fekk na jumaay Njaaréem moom àgg na, waaye jumaay Touba ji moo waraloon woote boobu. Bi nga xamee ne nag woote na ba noppi it, dafa wax ne na bépp taalibe na indi 28 dërëm. Kon laaj ngir tabax jumaa ji, sëriñ bi moo ko njëkk a def. Waaye li ñu ci amal solo dëgg-dëgg mooy dajale nañ xaalis boobu mu toll ci 5 million ci jamono jooju. Waaye sëñ bi dafa def benn discours bu am solo boo xam ne suñ déggee état yi bees yi naan souveraineté wala moom suñu bopp, buñ koy wax wala ñu koy kii, dafa mel ne ci sëriñ bi lañ ko jëlee. Ndax dafa wax ne na ngeen fexe ba lii ma leen sant ngeen di ko def, ngeen saxal, ndax jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne na ngeen fexe di mënal seen bopp ndax ngeen di sañal seen bopp. Ndax jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la. Loolu kon képp kuy jàng di sàkku xam-xam war ngaa bàyyi xel loolu, muy nga fexe ba mënal sa bopp ndax nga sañal sa bopp. Mu ne jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la, te ku la sañal dina la gàllankoor ci sa diine wala ci sa ngor, te nit ki su ñàkkee diineem ñàkk ngorom di seetul dara. Kon na ngeen nangoo jaamu Yàlla, te na ngeen nangoo liggéey, te na ngeen ko nangoo def ci yoonu Yàlla. Loolu jàpp naa ne discours bu am solo la boo xam ne jeexital na ci yoonu murit lool. Ba bu ngeen gisee xurriya gii ñu am, jàpp naa ne looloo ñu ko may ba luñ bëggal suñ bopp mënal ko suñ bopp. Ci jamonoy sëriñ bi tàmbali nañ tabax jumaay Tuubaa. Maam Thierno moo jiite woon liggéey bi. Ginnaaw bu sëriñ bi digalee sëriñ Mbàkke Buso mu bind autorisation demandé ko ci tubaab bi, ndax sëñ bi daawul sàkku dara ci kudul boromam, waaye sëñ Mbàkke Buso moo bind autorisation bi, tubaab yi joxe autorisation ngir ñu tabax jumaa yi Touba. Maam Thierno Birahim ñëw na fii ci Touba, tàmbali woon jumaa ji ci soow ci penku bi. Jumaa ji fi njëkkoon a tàmbali mi ngi tàmbali woon ci jullikaayu it bi wuti armele, jullikaayu it bi la tàmbalee wuti armele. Waaye bi fi sëriñ bi jógee, jumaa jooju dafa mel ne ñaareelu étape bi ci jamono Cheikh Amadou Moustapha foofu dañ koo bàyyi. Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo gañe woon marché bi ñoo gis ne fii mu nekk tey mooy fi gën a méngoo ak suuf su attan jumaa ji, mooy fi gën a méngoo ak fi mu war a nekk. Te loola nag dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax boobu fekk na sëriñ bi ñibbi si Touba, te xam ngeen ne fii ñu ko def muy bépp gi ron bépp gii mu nekkoon moo doonoon xolu Touba. Bi nga xamee ne mi ngi dugg xalwa ba dem guy fekk guy fukki sër bi ko sunu borom di wan leeru Touba, rëbb bi nga xam ne moom moo ko doon guidé ci àll bi, maanaam ku ñuy wax sëriñ Buubu Ja, moom moo miinoon àllu Touba lool. Bi nga xamee ne sëriñ bi xëy na dafa wax Buubu Ja ne ko fan mooy tund mbal, mu ne ko tund mbal mooy fi nga nekkoon bërki démb bu foofu ca ron bépp. Ci la ñëwee fii nag leeru Touba feeñu ko fi, mu def fi làkkum ngeeram bu rëy boobu mu fi defoon, nga xam ne nekk na fi diir bu yàgg. Ñi ko doon wër xamuñ fu mu nekk, bi ñu ñëwee fi lañ ko fekk. Nga xam ne bi ñu dellu dañoo damm ay bant ngir mën a xam fi ñu koy fekkaat. Ci la yabal ay, ci la wax ay, mais moom ñi ko njëkk a gis moom sëriñ bi, làkkum ngeer bi mu fi defoon nekk ci, moo daggal boppam ngeer yi ak garab yi defal ko boppam, moo daggal bant yi boppam, sampal boppam làkk bi defal ko boppam nekk fi. Ñi ko njëkk a gis nag bi ñëwee mu doog a leen a wax nag dem leen indi ay bagage, li ma doon seet di ko wër boobu ba léegi suñu borom may na ma ko, mooy Tuubaa gi. Ñu doog fay def làkku ngeer bu mag, mu am fi ab diir boo xam ne kenn daanaka du ko gis, ci biir lay nekk. Su waxtu julli jotee mu noddal boppam, ñu ñëw wër ko julli, mu jiite leen sikkar su yàgg, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ba mu yàgg ñu doog a delluwaat ci lañ nekk. Bi nga xamee ne mag ñi nga xam ne sañ nañoo wax ak moom jaaxle nañ ci diir boobu, muy sëriñ Mamor Jaara ak sëriñ Bousso ñëw nañ toll ko ci fi tolloog fi mu nekk, laaj ko ngir bëgg a xam lu xew. Mu ne leen barab bii laa doon wër, suñu borom moo ma ko jagleel. Dégg nañ ci histoire boo xam ne sëñ Modou Khari Bousso moo ñu ko nettali, nee na sëñ Touba moo ko nettali ne ko Touba labraar yi bëri dañ ko bëggoon, mooy ñu baax ñi dañ ko bëggoon, waaye suñu borom sagam ay xejjam dafa bëri, mu waxoon Touba ne ko tànnal. Touba tànn ma ne ma man borom Touba laa bëgg mu moom ma man sëriñ Touba. Nee na moo tax Touba amul ci man sago, amu ci moom sago. Loolu nag Fii ñu ko def tey, histoire boobu ma leen di wax fii la amee woon. Moo tax tey bu ñu indee jumaay Tuubaa am fi, dafa méngoog fi ko sëriñ bi bëgge woon. Ci biir loolu nag kon Cheikh Mamadou Moustapha war a tàmbali liggéey bi. Tubaab yi nag ne ko am te bu ko sa loxo laal, bu jox nañ ko autorisation, waaye nag bëgguñu woon jumaa ji am. Moo taxoon ñu ne ko faw mu am ab raay bu jógee Njaaréem ñëw Touba, ndax matériel bi nga xam ne mooy sëf jumaa ji, ay sëf ka ay giléem ak i fas mënuñ koo sëf. Waaye nag tegal ko ci condition yu métti, waaye Cheikh Moustapha ci jàmbaar ga mu accepté lépp, te dañ ko signaloo tamit ne ko bu fekkee ne fausseté na wala date bi ñu la jox lu ci fausseté rek dañuy yàq contrat bi. Ne ko da nga leen di fay te dañuy lekk ndawal ak ceeb te dañuy xëy heure di wàcc heure, tegal ko ci condition yi mais te tey da nga ñu indil lu tolloog daanaka junniy nit. Ah, Cheikh Mamadou Moustapha accepté lépp, waaye bi mu waxee ak magi murid yi, Cheikh Ibrahima Fall ak ñi fi nekkoon, indi nañ mbooloo bañ na doy na, ñu leen di toggal ndawal ak ceeb di ko lekk, ñu di leen fay. Waaye sëriñ Massamba moo ci am xalaat bu am solo ne daan ne képp ku ñu fay ab dërëm rek, soo ñëwee na nga ko nuyoo waate sëriñ bi booy xëy. Nga xam ne bu ñëwee bu ñu ko nuyoo, bu ngoonee ñu fayaat leen ko. Nga xam ne ñoom li leen di fay dañ koy joxe waat addiyee bokk di liggéey. Nga xam ne tey liggéey bi njëkk nga xam ne tey ci la yoonu murit peese boppam mooy liggéey saxaar gi. Te loolu dafa doon loo xam ne képp kuy ab taalibe war na ko xam, ndax saxaar gi, raay bii nga xam ne moo jógee Njaareem ñëw Touba, murit yi ñoo ko gas. Tubaab bi xam-xam bi rek la doon joxe, waaye ñoo ko gas ba mu ñëw. Loolu tamit histoire la boo xam ne bu mat di wax la, ndax loolu nag mi ngi amee muy gasug raay bi. Ñu ngi tàmbali liggéey bi 11 novembre 1929, 11 novembre loolu fekk na sëriñ bi jógee fi. Raay bi ñi ngi ko tàmbali 11 novembre 1929 ci kiy gëstu histoire raay bi. Mi ngi àgg ci le 21 mars 1931. 21 mars 1931 Cheikh Moustapha te dugg ci ñëw ba fii ci gaar bi. Léegi nag liggéey bi mën a tàmbali ngir ñu mën a teg bagage yi, ciment bi ak ndox mi nga xam ne ci ay mbànd lañ ko doon sëf muy ñëw Touba. Kon lu ci des mooy jublu ci liggéey, tàmbali liggéeyu jumaa ji. Liggéeyu jumaa ji nag, sëriñ Touba, sëriñ Mbàkke Buso la joxoon ndigal ne ko nag ma ko jubaleel xibla. Moom ak njabootam ñu ànd ñëw. Li ci njëkk mooy sëriñ Mbàkke Buso ñëw na fi le 19 février 1932 ngir li ci njëkk mooy ñu dagg bépp gi fi nekkoon, garab gi. Loolu tamit wax naa leen ko léegi ne leen cosaanu sancib Touba bépp gi def ci am solo, moo tax ñu dugalaale ko histoire jumaa ji. Loolu 22 février la 1932. Pax mi nga xam ne njëkk nañ koo gas ci tabax jumaay Touba mi ngi doon bisub àjjuma ci yoor-yoor le 4 mars 1932, ci la njëkk tàmbali gas pax jumaa yi Touba, gas fondation bi le 4 mars, 4 mars 1932. Teg xeeru jumaa ji, xeer wi njëkk, première xeer wi njëkk a teg jumaa ji mi ngi doon le 25 mars 1932. 25 mars 1932 moo doonoon bis biñ teg xeeru jumaa ji, ci lañ tàmbali liggéey bi ci jamonoy Cheikh Moustapha. Sëriñ Modou Moustapha moo liggéey jumaa ji ba fondation bi génn, ba fenêtre yi tàmbulee feeñ, ba ñaari sorol yi ci ginnaaw di feeñ. Yàlla dogal liggéey bi taxaw ci atum 1939 40, guerre mondiale moo amoon ci àddina bi, lépp taxaw. Te boobu France tal dana leen, te liggéey yu bari yi jëm Sénégal ci France lay jaar. Liggéey bi taxaw ci diir boobu ba Cheikh Moustapha bàyyi ko fi wujji boromam ci atum 1945. Sëriñ Fallou nag ñëw ngir wut Cheikh Amadou Moustapha ngir wéyal liggéeyu sëriñ boobu nga xam ne sëñ bi daf cee dige woon daale ci wax ne ku ci feeñ dootoo réer, ku ci réer dootoo feeñ. Kon sëñ Fallou mi ngi njëkk a tàmbali liggéeyam la 14 Saxbaan 1368, dëppoo ak le 16 mai 1949. 1949 ci la sëriñ Fallou njëkk a woote ngir ñu tàmbaliwaat liggéeyu jumaay Tuuba. Waaw, maanaam kon am na 4 at ginnaaw bi fi Cheikh Moustapha jógee. Waaw, léegi nag Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo ànd ak njabootuk sëriñ bi ak doomi sëriñ bi yépp ba liggéeyu jumaa ji àgg. Liggéeyu jumaa ji àgg muy loo xam ne mënuñoo guddal ci niñ ko doon liggéeyee, waaye lépp lu ngeen fi gis Ci aw xeer ndokk lañ doon yanoo ay xeer. Xam ngeen ne 7 kilomètre la di ko yanoo ci seen bopp. Ku amul loo fayee oto wala sareet da ngay yanu xeer indi. Ndox mi nga xam ne moom lañ doon tabaxe jumaa ji, gaar bu mag lañ ko doon yanoo di ko indi. Dañ ko doon garder ngir bañ nit ñi di ko naan. Booba ndox jafe na. Fii dafa am calendrier bu ñu defaroon boo xam ne dëkk yi wër Tuubaa yépp yépp ak kenn ku ne am na bis booy ñëw. Nga xam ne soo ñëwee bala ngaa ñëwaat dana mat weer wala ñaari weer. Ñooñu dañ leen a séddale woon ci équipe yi nekk ci jumaa ji. Ñii toj xeer lañu liggéey, ñii yéegal ciment, ñii suuf, ñii indi ndox, ni ki noonu. Te loolu boole kook tamit at mu jot wala 6 weer yu nekk, il faut képp kuy ab taalibe da nga indi saw sas ci at mi. Te du caage ne da ngay indi sab liggéey rek, waaye da nga koy booleeg nag am bis boo xam ne it da ngay ñëw ngir liggéey si, da ngay joxe di ñaq. Waaw, diir boobu yëpp ci lañ ci yoon woowu noonu ci lañ liggéey jumaay Tuubaa ba Yàlla dogal mu ànd mu àgg. Ndax Cheikh Amadou Fadal ñi ngi ci weeram dafa taxaw taxawaay bu rëy ni ko Cheikh Moustapha defee. Cheikh Moustapha dañuy wax ne doyoon na ko sëkk ndam raay bi mu jëlee njaareem andi ko Tuubaa, doyoon na ko sëkk ndam ni mu fexe ba jumaa ji taxaw ak autorisation bi ak gàllankoor ya ca am ak tubaab yi. Loolu histoire bu gudd la boo xam ne xajut du xaj ci temps bi. Kon Serigne Fallou moo liggéey jumaa ji ba mu àgg. Jumaa ji mi ngi àgg ci le 7 juin 1963. 7 juin 1963 ci la liggéeyu jumaay Tuubaa àgg ci matuk Cheikh Amadou Fadal. Ñu def ci lu tolloog ci xaalis 677 648 838. Waaw, muy 677 648 838. Buñ ne laa jumaa ji njëkk ji, tabax bu njëkk bi ñaata lañ ci dépassé, nga jàpp loolu. Loolu nag ci xaalisu ngurdu boo ko doon xayma léegi ay milliards lay doon, milliards yu bëree bëree bëri lay doon. Loolu 677 648 838 mille ci xaalisu ngurdu. Waaw, 877 millions, non, 677 648 838. Waaw, ci xaalisu ngurdu. Xaalisu ngurdu nag bu ngeen demee Google wala ngeen gëstu da ngeen xam ne xaalis bu am doole la bu ñu ko doon xayma ci jamono ji. Kon Sëriñ Fallu kon moo ubbi jumaa ji le 7 juin 1963. Moom ci boppam moo ko doon jiiteel boppam, moo ko doon jiite diir bu yàgg. Jumaa ji nag ni ko Cheikh Amadou Fadal waxee ci jamono jooju mooy jumaa ji gën a jublu xibla ci Afrique soowu jant, moo gën a taaru, moo gën a barkeel. Ndax tey boo ñëwee Touba ci jamono jooju, Sëñ Fallu mi tabax jumaa ji ci néegu ñax nga koy fekk. Kër yi waroon jumaa ji yépp ay sàkket la ak ay ñax. Ñu defale Yàlla waloor wu toll nii ak ni jamono naqaree woon ak kiris bi amoon, nga xam ne yoonu murit yàgg nañoo jàmbaare, yàgg nañoo mën a jëf. Loolu dafa am solo ci bu ñuy wax jumaay Tuubaa, kenn du ko tëkkaleeg benn jumaa, mooy circonstance yiñ ko tabaxe ak lim jural yoon wi ak njàmbaar gi ak dogu gi. Loolu dafa am solo ñu xam. Nga xam ne jumaa ji mën naa jël ci boobu jamono 5600 nit ci ay nit ñoo xam ne dañuy toog te duñu xat-xatloo. Waaw, boo dee xool li mu sorool yi nga xam ne moo fi nekkoon, ñeenti sorol la ak sorol bi ci digg bi nga xam ne bokkutoon ci plan jumaa ji, Cheikh Mamadou Fadal moo ko xalaat, muy sorol bu mag bii di Lamp Fall. Sorol yi nga xam ne ñoo fi nekk, bi ci gën a gudd 87 mètres la woon, ak yeneen yi nga xam ne yi ci ginnaaw nga xam ne guddi na 45 mètres ak yi ci kanam guddi 31 mètres. Kon loolu mooy jamonoy Cheikh Amadou Fadal ci tënk bu gàtt. Serigne Fallou nag ak Cheikh Moustapha, jumaa ji bi ñu koy tabax dafa am stratégie bu am solo boo xam ne defoon nañ ko ci, ndax dafa am daara juñ créé woon ci jumaa ji, boole leen ak tubaab yi, muy entreprise bi nga xam ne moo doon liggéey jumaa ji, muy entreprise Darakas moo doon liggéey jumaa ji. Ñu séddalikoo ci métier yu wuute.
Bi nga xamee ne jumaa ji àgg na, métier mu waay soxla ci Touba da nga ko mën a am, ndax ñi ngi ko jànge ci tabax jumaay Touba. Moo xam menuisier métallique, moo xam menuisier bois, moo xam maçon, moo xam ñi mën a defal cholestérol, électricien yi, électricien bâtiment. Métier mi nga xam ne moo am ci Touba ñépp ci jumaa ji lañ génne. Daa nga dégg ñu naan suñ diw maçon, suñ diw menuisier, suñ diw bant, yooyu ñooñu ñoo tasaaroo jàngal ñi fi nekk tey. Kon benn ngi noonu. Li tax ma ne la tabax jumaay Touba lim jural yoon wi ak lim jural Sénégal mooy gis nga ni mu imposé liggéey ñaq jariñu, waaye ni mu leen jariñe ci physique ak ni mu leen jariñe ci métier ak li tax ñu xam ne ñoom ñii kat yoonu murit ndeke boo jërut ñuy dépendre ci état wala ci organisation internationale, luñ bëggal seen bopp mënal nañ ko seen bopp. Te loolu mi ngi juddoo ci tabax jumaay Tuubaa. Cheikh Amadou Fadal kon niki noonu mi ngi fi bàyyi ko ci atum 1968, Cheikh Abdou Lahad wuutu ko. Xam ngeen ne yokkub jumaa ji ngeen toog Sëriñ Abdou Lahad moo ko fi def. Lu jiitu loolu am na ay liggéey yu mu fi def, ndax miire na ko, am na marbre yu mu fi def, sensé lamp yi ak bunt yi ci taxawaayu taalibeem bu mag boobu Alaaji Njóoga Kebe. Waaye ci atum 1987 nag la woote ngir ñu defar yokk bi. Cheikh Abdou Lahad tamit yokk bi dépassé na ci 1 milliard 500 millions, 1 milliard 500 millions, milliard ak 500 millions dépassé na ko ci yokk bi. Yàlla dogal moom it mu bàyyi ko fi ci atum 1990, Cheikh Abdoul Khadir wuutu ko. Cheikh Abdoul Khadir mën ngaa wax ne jamono yi Cheikh Amadou Fadal ba jamono Cheikh Abdou Lahad mënoo koo génn ci liggéey jumaa ji, ndax moo doonoon imaam ginnaaw Cheikh Amadou Fadal, moo doonoon imaam. Ci kanam tuuti naa leen wax ñaata ajjuma la jiite. Niki noonu Cheikh Abdou Lahad bi Cheikh Abdou Khadir bàyyi koo tamit Serigne Saliou moo ko wuutu, moom it def na liggéey bu am solo ci atum 1990 2007. Bi mu wuutoo Cheikh Abdou Lahad rek ci atum 1991 yeesalaat na rajoy jumaa ji, dépassé ci neuf rajoy jumaa ji ak defaraat barabu sëriñ bi ak liggéey yu bëree bëri yoo xam ne daanaka dépassé na ci xaalis bu bëree bëree bëri, matoon na 947 millions 893 mille. Ni ki noonu tamit ci atum 1994 yeesal na barabu sëriñ bii nii mu mel, dépassé nañ ci 313 millions 588 485. Ni ki noonu tamit ci atum 1995 ci la songaatoon liggéey bi muy marbu bi ngeen gis ak liggéey bu mag bii muy xolliwaat jumaa ji, karowaat ko, defaraat ko, ci jamonoy Sëriñ Saaliwu la. Loolu tamit liggéey bi mi ngi amoon ci atum 1995 la ko tàmbali woon. Loolu ah déedéet, 2005 la tàmbali liggéey boobu. Mi ngi doonoon le 21 janvier 2005 ci lañ yeesalaat jumaa ji, yeesal bu mag bii, dénkoon ko entreprise bu ñuy wax Bawal Construction wala waaw, muy sëñ Seexuna mu sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Seexuna Modou Bousso Dieng, yàlla na yàlla dolli yërmande ci moom. Mu def ci liggéey bu rëy rëy, daanaka dépassé nañ ci lu mat 1 milliard 64 millions 334 mille 898. Ni ko noonu Cheikh Mouhamadoul Amine Bara wuutu Serigne Saliou ci diggante 2007 ak 2010, moom tamit marbre bi ngeen gis muy penc mi ak jubbanti miir bi defaraat ko, ak muy giri yi ngeen gis nii ak assainissement bi wër jumaa ji, muy karo bu ñagas bi ngeen gis, loolu lépp Cheikh Amadou Fadal moo ko def. Muy pawaas bi ngeen di gis noonu dépassé na ci lu toll ci 500 millions muy Cheikh Amadou Lamine. Ni ki noonu ginnaaw bi Sidi Mokhtar Mbacké ñëw toog xalifa Serigne Touba 2010 ba 2018, ñaari soorol yi ngeen gis ci ginnaaw moom moo ko fi def ak liggéey yu rëy yoo xam ne valeur bi mi ngi tolloon ci 5 milliards. Société bu ñuy wax CSE moom moo yoroon liggéey bu noonu muy 5 milliards. Liggéey boobu nag ba léegi nii gis ngeen ne ci lañ nekk. Waaye jamono jii ñu toll nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, dégg ngeen wax ju rëy ji mu wax barki dem, daf ne dafa am lu may yëg luy nekk ci man, ndeke daal du ne rek damaa war a jël sama yitte yëpp ngir jëmewaat ko ci jumaa ji. Mooy woote bi nga xam ne dégg ngeen mu woote ko ngir ñu fas yéenee nag saytuwaat tabax bi ci lépp loo xam ne lu mat a yeesal la ak lu mat a méngale ak jamono, Muy parasol yi ngeen gis, dañ ko war a sensé, indi fi parasol yu mel na ya nekk Madina, defaraat jumaa ji. Loolu Cheikh Mamadou Mountakha mooy addee yi ngeen gis seex yi murit yépp di buur di ko yët mu tam mu sosoo ci la Sëriñ Tuubaa woote woon rek. Kon dafa mel ne suñ dee tënk histoire jumaa ji ci ak tënk bu gàtt, noonu la demee. Jumaa ji nag, ñi fi mas a jiite àjjuma mën nañ cee ràññee ki ci njëkk mooy ki ko matal liggéey bi, muy Cheikh Amadou Fadal. Diiru xilaafam yépp moo doonoon imaam yi àjjuma yi. Jiite na fi 261 àjjuma. Ginnaaw bi Sëriñ Fàllu moo ko wuutu, Sëriñ Abdou Khadir moo wuutu Sëriñ Fàllu, jiite fi 1148, 1148. Ginnaaw bi Sëriñ Abibu Mbàkke jiite na fi 118 àjjuma. Ginnaaw bi Sëriñ Boussa Ilimaan doon na doon naay bi Sëriñ Abdou Khadir, jiite na fi 19 àjjuma. Sëriñ Njaaña Boussa jiite na fi benn àjjuma. Sëriñ Abdul Mutalib Boussa imam jiite na fi 14. Sëriñ Afee Bousso moom ba léegi mooy naay bi Cheikh Mouhamadul Mamoun, saa su ko wuutee moo fi jiite. Sëriñ Mamoun nag, ginnaaw Sëriñ Abibu ba léegi moo fi nekk di jiite àjjuma. Waaw, ni ki doon tamit, bu ngeen demee ci gëstu bi, xëy na yónnee nañ ko kii bi, da ngeen gis ne yeneen yi ci des yëpp yu saw détails yi ci des da ngeen ko mën a liiral seen bopp. Xam naa daal kon ñu tënk kàddu yi foofu ci gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.